Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonente bu tedd bi salallaahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar tey ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru, xalifa général de kullu murit, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba lépp lu mu naalal maamam ji Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul ci liggéeyam bi rek, Yàlla na ko kàttan gi ëpp, ñu ànd kook moom ci barkeb ku tedd ki. Noonu la ñuy def it ziar sunu bunt ci yoon bi di Sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam, di ci sunu bunt ci yoon bi, di ko ñaanal it sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Noonu la ñuy demit ba ci jàkkay murit, ziar kilifa dëkk bi di Sëriñ Saliou Touré, di ko ñaanal sunu borom gën ko yokku wér, yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Buñ ko siyaaree rek daanaka siyaar nañ njabootam gi yëpp. Noonu la ñuy dem ba kër maam El Hadji, siyaar xalifa bi Sëriñ Muniru Njëgeen, di ko ñaanalut sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Dem ba Jaxaaw, siyaar sunu xarit Sëriñ Baara Cissé mu El Hadji Ndiouga Cissé, di ko ñaanal sunu borom gën a yokk ay taxawaayam. Buñ siyaaree kilifa diine yi, noonu la ñuy dem ba si it kër Sëriñ Abdoulaye Yàqin, ziar xalifa Cheikh Abdoulaye Yàqin di soxna Say Bata Aydara. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal sunu borom gën a yokk ak wéram, yàggal ko ci bopp njaboot gi. Di ziar it sëriñ njabootu Sëriñ Babacar Ngom, ci xalifa Sëriñ Babacar Ngom di Sëriñ Mbay Ngom Rijaal, jëwrinam Sëriñ Modou Ngom, di ziar njabootu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni gi yëpp. Noonu la ñuy def it ziar kilifa aada yi yëpp bu ñu jógee ci kilifa diine yi, di leen ñëwaat nag sunu seen émission Al Ihsan. Tey ñu ñëw fii ci Cité Senghor, fekk fi sunu mag, sunu xarit, koo xamante ni kenn dootu ko présenté kenn ci li nga xamante ni moom lay yëngu ci wàllu diine, rawatina ci njàngum xaside gi. Koo xamante ni ak oyofam ak dalam ak disponible am ci côté yëpp, ci ñëpp maase wax benn wax bi la ñuy wax, muy Serigne Ousseynou Ndiaye xasaayid. Nit ku baax, di ko Yàlla baaxal, di ko xamante ni itam ñun suñu référence la ci lu baree baree bari, ndax loolu ci lu ñuy dund la. Yàgg naa ko wax te lu ma gëm la, loolu lu may dund la ci li oyofam ak dalam ak yéene ñëpp jàmm, yéene ñëpp lu baax, ak talent bi ne ci moom ak li ne ci li Serigne Touba def ci moom, te xeebalul lenn kenn. Loolu man dama koy ci roy, xeebalul lenn kenn. Serigne Ousseynou, xam naa loolu ci biir waxtaan wi dinañ ci dikk ak moom. Tey moom lañ dalal si tey, ñu ngi def émission bi Al Ihsan. Tey moom la njëkk a dalal ci nga xamante ni moom mooy jàng xasida, ci moom lañ ci Yàlla dogal, sunu borom dogal tey ci kàttanu ko te di njëkk koo dalal. Mu feggoog man nii sama loxo ndijoor, di sama loxo càmmoñ it Serigne Sidi mii nga xamante ni ku xam Serigne Ousseynou xam ko, ku gis Serigne Ousseynou gis ko, lu Serigne Ousseynou nekk mu nekk ci ak moom. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax wax di ziar Serigne Mamadou Seck mi nga xamante ni mooy directeur télé bi ak directeur ki nga xam ne moom moo jiite télé bi ak directeur programme bi Serigne Khadim Soumaré ci sa xarit. Waaw, di la présenté émission bi Al Ihsan, ñu ànd koog sunu réalisé, sunu ki nga xam ne mooy caméraman bi di maam El Hadj mi nga xamante ba léegi ñooy ànd liggéey, di xale bu yaru. Li la présenté télé bi RTT TV moo ñëwoon tey di la ziar si, di ñëw di la présenté ànd yow ci émission Al Ihsan bi. Kon Serigne Ousseynou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la bàyyi nga nuyoo ba ci kanam ñu doog a nekk ci biir liggéey bi, incha allahu rabbi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa sallama tasliman. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin yaa rabbal alamin.
Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall it, yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin yaa rabbal alamin.
Mbooloo mi ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare, di nuyu mboolem àdduna bi, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm, suñ koy daanelet ñu bàyyi leen ci jàmm. Di nuyu bu baax Sëriñ As, nu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax.
Ci émission bi ñu fas yéenee doore, ñu ànd ko Sëriñ Sidi Gueye mi ak sa caméraman bu baax bi di Mamas. Nu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Ousseynou. Tey Al Ihsan ñu ngi lay doog a dalal ci yow la njëkk a dalal ci émission bi. Nga doon ab jàngkat bu ñëpp xam. Di la wax ni la axlan wa saxlan ci dalal gi la njëkk a dalal, te xam naa ne barke moo nu ciy topp.
Ndax yow la njëkk a dalal ci jàngkat boo xamante ni fas yéene nañ koo ànd ak mbooleem képp xam nga xam ne tuddkatu Yàlla nga itam noonu nga jàng xasida la ñu war a àndal ci émission bi. Tey émission bi ñëw dalal la, ñu bàyyi la nga ubbil ñu tuuti ci xasida gi ndax mu ñu mën a am repère it pour mën a ñëw ci waxtaan wi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. مدح النبي المنتخى زاد إلى بيت إله الناس وهب لله. حب النبي للإله زور زاد إلى المدينة المنورة. محمد صلى عليه الله مسلما بدت لنا الأولى. محمد فرد يفوق تسنية وفاخ جمعا والهدايا مخنية. درجة المختار هب المرسل باختلاء درجات.
Sëriñ Ousseynou, comme ni ñu ko waxee sànq rek, léegi sëriñ Ousseynou, dañoo xool bu dëkk bi ñu nekk ak li génn dëkk bi.
May jeex. Man mënuma di wax ci kaw di wax ci suuf, xamuma ko, du sama mbir. Li ma xam daal mooy nan ànd te Yàlla tax.
Dëgg la.
Tey bëri na ci yooyu ñaar moo koy waral. Bi jiitu mooy fiiraange.
Dëgg la.
Ñaareel bi, demlante bi dikkalante bi, kenn ku nekk bëggawul place ci barab bi nga koy waxee.
Dëgg la.
Te bu fekkee ne day ku néew tànk ni mel ni man nga xam ne sama dem bariwul ci jotaay yu mel noonu. Sikkal la day daal di yomb. Ndax tax sikkal la day yomb mooy ñëpp da ngay xam nga dèjà. Man nga ne rek moom de ñëpp dañu fi ñëw du fi ñëw. Boo ko waxee kilifa. Te Yàlla dafa dogal sunu kilifa yëpp àdduna noonu lay doxe, benn nopp la ni. Kilifa moom loolu la ko Yàlla nattoo. Benn nopp la. Léegi mu def ci loolu recherche, def ci loolu recherche, benn bis ngay tase ak moom ci mbooloo mu xat rek. Xat. Automatiquement liñ ko doon wax ci lu ñaaw ci yow maanaam.
Boo ko nuyu léegi mu gis loolu.
Mu gis loolu.
Wala bu xatee nga toog ci chaise war a ñëpp ñëw nuyu ko, yow nga toog fi nga toog.
Jafe-jafe am.
Jafe-jafe am, dëgg la.
Jafe-jafe am. Te yooyu du dara. Sëñ As, wallahi azim li ma lay wax nii. Man fekke naa. Dem naa benn barab. Am njàng am fa. Kilifa ñëw fa ba dem. Beneen jàngkat ñëw. Toog ci fauteuil bi mu toog. Am ku ma dendal kuy kaas, ma ne ko ku baax li ngay kaas jaru ko. Fauteuil yi moom lu mën a xew pour nit ñi la.
Nit ñi la, waa dëgg la de.
De deux, kii fi ñëw toog fi nii, barke Cheikh Ahmadul Khadim fekkante wu fekk kilifa gi fi toogoon.
Dëgg la de.
Kon moom xamul ko ci toogoon. Te it comme gis na ni toogukaay la, war na cee mën a toog nag sëñ bi.
Dëgg la de.
Te bu ngeen fi am na ñoo xam bu ngeen leen jëlewoon indi leen fii te liggéey ñu liggéeyu sëñ Tuubaa bi ñuy liggéey dañ ciy toog.
Dëgg la de.
Kon am na yoo xamante ni Képp.
nitu àdduna yi rek. Waaw, nitu àdduna rek bu ñëwoon wala nangam nii rek ñu yëkkati kii.
Fi ne da ngay gis sax jàngkat ñëw sëñ bi àgg na ci toog ci barab. Jël seesam toog ne parce que fekk na barab bi xat. Dem lante ak dikkalante ak ñi nga xamante ni seeni wax moom macha Allah. Inventé ci loo xamante ni matu ko.
Ndeysaan.
Te nit wax dëgg Yàlla day am ay faiblesse. Noonu la nu Yàlla bindee. Day am ay baa, day am ay woo. Kon nag li gën a rafet mooy kenn ku nekk ci ñun sëñaas ñuy sangalante sunu der ci sunuy nawle. Wàññiwul dara, teraangay àdduna ji fi lañ koy bàyyi.
Dëgg la de. La ma la wax rek ca ab olofal bu ma liir.
Wallaahi.
Mu ni loo mën di wut du dul ngërëm fara banaa, mu ni kàccoor bi am na ko lu fees ci àdduna.
Lan la koy jariñ?
Dara.
Kon waxalante lu rafet, jëflante lu rafet, di deflante, di fekkante ci lu rafet dafa am solo.
Dëgg la de.
Mais nag am na ci loolu man dama koy wax toujours, man duma ko man wax dëgg Yàlla as Cees gii fii laa juddoo, fi laa yaroo. Barab buñ ci mën a doon ña ciy seq, ña koy seq ñëpp ñëpp xamante nañ.
Dëgg la de.
Mais man am na loo xam duma ko dund.
Déedéet.
Parce que it fa yow egg du man eggu fa.
Dëgg la, dëgg.
Su ma gisee lu ma xam dox ci. Su ma ko gisul toog noppi.
Jërëjëf sëñ Ousseynou.
Waaw, loolu daal mooy sama àdduna man.
Jërëjëf, kontaan nañ lool ci yaatal gi ngay indi ak li nga leeral ci li ci actualité bi ak jamono ji liñ ci indi ci ay jàngat, parce que loolu da nga koy dund. Ñu nit ñu xam ko ci yow.
Parce que man du ma wax lu ma gëmul. Man d'abord man Baye Ass Ngom du ma wax man lu ma gëmul. Li nga wax, li nga leeral nag, jamono ji daanaka fa lañ toll. Ci gis-gis yi. Ndax loo gis ci àdduna rek, gis-gis yi ñaar la. Xalaat yi ñaar la. Loo xalaatal mu ñaaw rek day ñaaw, loo xalaatal mu rafet rek mu rafet. Loo indi, loo gis muy ñaaw ñëw, boo ko bëgg indee lu rafet pour bëgg koo teg rek pour loolu rafet rek, day daal di rafet ci sens yi. Kon wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax a baax. Xam naa dinañ ñëw ci kàddu yi sax da ngeen moo su ko defee ñu am question yi sëñ Sidi mi ñu am luñ ko laaj ci quelques minutes yu gàtt, ci 2 minutes, ndax ku ko xam. Sëñ Sidi, ñu ngi lay nuyu.
Siyaar bu baax.
Ñu bàyyi nga nuyoo tuuti, après ñu doog a ñëw ci benn question bu lay laaj rek pour mën a terminer jotaay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñi seetaan ñëpp. Di nuyu sëñ As mi nga xam ni tey moo ñëw fii ci Cité Senghor. Ñëw dal si sëñ Ousseynou. Mu nekk lu ñu neex loolu. Wax dëgg Yàlla. Di ñaanal seen télé bi, suñu borom jëmale ko fa télé yi gën a kawe.
Amiin yaa rabbal.
Ci barkeb Seexul Xadim.
Amiin yaa rabbal. Jërëjëf sëñ Sidi. Comme dafa am question boo xamante ni bëggoon nañu ko laaj sëñ Ousseynou, waaye comme yéen ñaar benn ngeen, te ngeen seq lu baree baree bare, ku xam sëñ Ousseynou xam ko ak yow, xam naa buñ la laaj seen diggante sëñ Ousseynou ci daay bi day gën a yaatu. Waaye day mel li fi sëñ Ousseynou wax rek, daanaka yéen ñaar ñëpp benn ngeen, ndax ku xam sëñ Ousseynou xam ko ak yow. Fu sëñ Ousseynou dem yaag moom, yéen ñaar daal benn ngeen. Ci li ñu mën a gis ci sunu xalaat. Bu ko defee sëñ liñ émission bi, émission Al Ihsan la. Ñu gis actualité, ñu xool jamono ji ñun toll. Internet bi, li ñuy wax, li ñuy yàq suñu kilifa yi. Ci lu ñaaw. Ci wax ju ñaaw. Ci internet bi koo gis léegi ci jamono ji, mi ngi jël ak lu ñaaw di ko sànni mbokkum jullitam. Rawatina ñi nga xamante ni dañuy jóg di sànni suñu kilifa yi nga xamante ni ci lu baax rek la leen xamee. Seeni waajur yi jëf fi lu baax. Loo xamante ni ba léegi bu demee bay sukkandiku ci yoon yi, rawatina ci yoonu murit, rawatina ci yoonu tijaan, rawatina ci nangam, nit ñi daal ñi ngi jël ay kàddu yu ñaaw di ko sànni kilifa yi. Léegi loolu lan nga ciy mën a contrer pour lu mën a ci lu loo xamante ni dina al émission Al Ihsan bi dinañ ko mën a centraliser, mu mën a dajaat, ndax lu ñaaw lu nekk rek lu rafet moo ko war a mën a contrer.
Dëgg la.
Waaw, loolu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ As. Ma profité wax ci lool rek ci ay kàddu yu gàtt. Damaa mës a dégg benn kilifa mu ni yoonu Yàlla ñagas metti. Képp koo gis ñu lay wax wax yu ñaaw, muy internet, muy lu mu mën a doon ci àdduna, ñu ciy wax wax yu ñaaw ci kilifa. Kilifa googu bu déggee loolu na sant Yàlla te bañ caa tontu. Ak ku mën a doon.
Ndeysaan.
Ndax wax jooju day ñëwaat ci lii ma la wax. Bala ngaa am Yàlla, xaw a dee xaw laa rey. Di nga dégg yaa bon, di nga dégg moo fi def nangam, di nga dégg moo wax nangam. Léegi nag loolu la koy dimbali mooy nga bañ caa tontu, ndax Serigne Saliou Mbacke daa amoon kàddu gu waxoon. Bu fekkee ni maanaam lu nu wax ma wax ca. Boo liggéey dinañ wax dara ma nopp ca. Ñu ni moo ko def.
Ndeysaan, dëgg la.
Bu fekkee lu la tàqal ak lu la wax nga taxaw wax ca. Boo ëllëgee nga ñu wax la lu ne weng nga ne pat. Ne ah, moom kat noppi na ca de, waxu ca de.
Dëgg la.
Léegi nag da ngay maasale lépp. Ba bëggee am jàmm, am yoonal menn xel, menn xel mooy dëlmalal fa nga dëlmal. Bu dee am murit nga, dëlmalal Serigne Touba. Xoolal ci jikkoy Serigne Touba rek nga ànd ak moom. Bu dee ci beneen tarixa nga ne, xoolal ci ka nga xam ne mooy sa giddi ca yoon wa, nga xool lam daj ca yoon wa, nga ne ko daan rek. Soo ko defee am tawféex.
Dëgg la.
Ndax lu baax waxtu woo ko defee, li sama sëriñ bu baax bi wax rek, sëñ Basiiru Mbàkke xel xom Nee na jëf ju baax boo demee ba ca àll ba, tabax dugg ci néeg tëju, boo fa defee lu baax, maam lu baax loolu day génn siiwal la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te doo xam sa lu ko def. Lu bon ak za noonu ka ko noonu lay demee. Comme que nag soo defee lu baax mu metti, soo defee lu bon mu metti, defal lu baax rek.
Dëgg la.
Waaw, defal lu baax rek. Waaw, loolu daal moo ci am solo. Ma ciy sofaat tuuti rek ci actualité ba nga wax ci Ousseynou. Ousseynou ni nekkul li ma jege, li ma ko jege donc tax. Gis nga nit booy li ma damay faral di wax naan moom da koy faral di wax, waaye man li may faral ne diw matuma ko seede, loolu wax ju yàqu la. Ndax koy ànd ak ku ne war ngaa mat ci moom seede.
Dëgg la.
Waaw, koo xamante ni du maanaam nekkul koo xamante ni jëmmam ji taxul may wax, du tongoog yow. Dina tekki ay dëgg nag, ay principe yoo xam kii dëgg la koy teg.
Dëgg la, dëgg la.
Doomu aadama la.
Ba suñ borom bindee ni nit day juum, nit matut. Gis nga képp ku ne damaa mat rek, wedd nga Yàlla. Yàlla moo ne maa leen bind ci matadi. Tey jii fi ñu toll, bu defoon loo xamante da koo def ci doomu aadama ngir iqsaan googu ak fàtte, boo ne ko lii kat nangam, muy la akon nan def nangam, wala muy la lii nan lañ koy defee. Bokk na ci njàng xasaay gi nga xam ne Sëñ Tuubaa cërale ni ko, xaaru ci kenn.
Dëgg la.
Ba ci man mii su ma fay lappi lappi, sëñ bi nan dem fee, may lappi dem na yoonam.
Dem na yoonam, dëgg la kay.
Loolu nag dama ko ci encouragé, xam ni c'est normal. Moom laa mos a dégg une seule personne ci ab jànkatu xasaayit mu wax ni si, mu ne ma Siidi, bi suñuy waxtaan, mu ma Siidi, baa xam nga ne su ma demoon bay Yàlla suñu moom ubbi samay buntu xéewal ci wàllu koom, école xasaayit laay ubbi.
Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla def.
Waaw, di jàngale jànkatu xasa, di jàngale ni ñuy jàngee xasaayit, ndax bëgg-bëggam la.
Dëgg la.
Kon loolu rek.
Loolu ko Yàlla na ko Yàlla Loolu moom bu amee doo doon lu bees tàkk ci yoon bi moom.
Amiin, barke Seex
Loolu moom bu amee, sëñ Ousseynou, loolu moom dañ la ciy encouragé sunu borom bu loolu moom nga gën ko def yitte. Seeti kilifa yi def ko yitte, ubbi école pour xasida. Non, loolu moom beneen kii la moom, loolu moom.
Waaw sëñ As, man damay maanaam xam naa ab denc la nag, bu ma sañoon sax du teel a génne nii.
Fii mu génne baax na, fii mu génne nii baax na moom.
Waaw, bon, waaye sama yitte daal mooy maanaam ubbi daara joo xamante ni dama koy def ñaari secteur. Benn bi dañuy jàng alxuraan ak xam-xam, mais àllarba ak alxamis ak àjjuma ñuy jàng daaju xasaay. Loolu moom sama bëgg la, sama initiative la. Maa ngi ciy xalaat, maa ngi ciy am ñu ma ciy waxtaanal, mais bëgg naa ko taxawal te Serigne Touba rek tax. Ndax man damay wax ni dama fa bëgg a nekk éternellement. Xaw ma ndax dégg nga li ma lay xam déet.
Maa ngi koy dégg bu baax a baax.
Waaw, man dama fee bëgg a nekk.
Parce que itam ba léegi jógee ko fi.
Waaw, dama fee bëgg a nekk éternellement. Loolu moo waral ma bëgg ubbi daara joo xamante ni damay jël ay jàngalekatu alxuraan ak xam-xam ñu teg fa, maanaam ñu nekk fa, maanaam am ñoo xamante ni tamit maanaam noo leen di jàngal son yi may jàng man, ma di leen ko jàngal, ñuy génn di ko jàngi, di former ay jàngkat. Loolu sama yitte la, yàgg naa ko mébét, maa ngi ci. Na ma àdduna bépp ñaanal it.
Waaw, léegi kay loolu sëñ Ousseynou, li la ci gën a encouragé, ndax dafay doon loo xamante ne lu bees la ci yoon wi, ci loo xam luy génnaat la ci yoon wi. Ndax sëñ Mountakha su créé université bale ca Touba, am na lu mu ci namm. Kon nga dem ba doon jànkat nga di payit, wax dëgg Yàlla, peut-être yaa ngi koy def it de. Xëy na it daf loolu daa jëmb, dañ ko wutal ko jëmb. Ndax am na xale yu bari yoo xam ne yaa ngi leen di tàggat ci xasida gi.
Wallaay, wallaay.
Am na ñoo xam bi ñuy ñëw ci yow, bi ñuy ñëw dañoon aw rek, mënuñu woon dara. Am na ñoo xam ne ni programme boo am, boo xatee boo la ko jox ñu dem jàngi ko.
Wallaay, dëgg la.
Te bu dee Ousseynou Ndiaye mu mat sëkk lañ fay doon. Man xam naa ci ñu bare bari na ñu ngi day di la ñaanal it. Li ngay mbébét, balaa yàgg suñu borom sottil ko.
Amiin, amiin.
Te dañuy bëgg li ma ci gën a dolli mooy nga def, gën ko def mu doon say tànk rek.
Incha Allah.
Nga xamante ni bis ba ngay wootee ca promenade ba, ndax la tax nga mën a dajale nit ñoo, loolu sa jikko la.
Dëgg la.
Li tax nga géey mën a dajale nit ñooñu ñëpp, kilifa yi yëpp.
Wallaahi.
Te am na ñu bëri ñoo xam ne fi leen lay fekk sax duñ la fekk ca baas ba, ndax xat-xat yeeg yooyu noonu. Loolu sa taxawaay la ak sa pëstéef ak sa yéene lu baax ak bañ a xeebal kenn dara am. Moom daal loolu moom suñu Ousseynou na doon actualité moom, sa actualité boo xamante ne moom fi ñu doon, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa sotti.
Amiin, amiin. La ma ci dolli mooy bis bi ngay wax noonu.
Sa kàddu yu mujj.
Waaw, bis bi ngay wax noonu fi ne. Bisu dëkk bi la as. Daa mënta ñàkk ñu ne di way jiital rek, comme ni ma koy waxee sama gars yi toujours. Jàppaat naa ko le 10 décembre, incha Allah.
Ndeysaan, comme ñu dox jëm te bu ñuy Balaa ñu dox jëm ca fondement.
Waaw, le 10 décembre. Incha Allah rabbi, bëgg naa ko.
Yàlla na ko suñu borom yoon taxaw. Sa kàddu gu mujj, sëñ Ousseynou.
Maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Di nuyu nag Serigne Khadim Soumaré.
Ndeysaan.
Sama xarit la.
Dëgg la, dëgg la.
Sama mbokk taalibe la.
Ndeysaan.
Sëñ Mot Seck tamit noonu. Ñu ngi koy nuyu baax de passage. Di ñaan daal émission bi nga xam ne suñu borom dogal na, man maa ci njëkk a nekk jàngkatu xasaayid.
Dëgg la, jërëjëf.
Maanaam xasida gi ma ciy jàng ni mu lawee ci àdduna, Yàlla na émission bi lawee noonu.
Amiin, amiin.
Suñu borom defal la ci kaaraange ak teraangay àdduna, teraangay àllaaxira.
Ñëpp. Jërëjëf sëñ Jërëjëf.
ci barke xasida yi. Jërëjëf sëñ As.
Jërëjëf sëñ Ousseynou. Ñi gannaaw ba ñu amee mbégte itam, wax dëgg Yàlla, dalal la ci xasida geeg yooyu, di ñaan sunu borom yi gën la kàttanal, gën la dëgëral, ndax Ousseynou ni ñu ko waxee sànq, international, sunu borom tàmbali na koo def te Yàlla na gën a wëy.
Amiin.
Yéene bi ñu ci amit ba bëgg a ubbi li nga bëgg a ubbi te Yàlla na ko sunu borom kàttanal ba lépp mën a sotti.
Amiin, amiin, amiin.
Su ko defee ñu jox sëñ Sidi mu def tàggatoom, su ko defee ñu mën a tëj émission bi.
Jërëjëf sëñ As, tàggatoo yi moom Dama koy wax ni ko nan ñaan suñu borom Yàlla mi nga xam ni moo yor ak jaamam. Ñuy jaare suñu bunt ci Serigne Touba mi nga xam ne moom lañ yaakaar. Ousseynou mi nga xam ni tey ñoo ngi ànd ak moom kii li muy yëngu mi xasaayit. Damay faral di wax naan koo xamante ne verre ya nga takk sax xasaayit la.
Dëgg la.
Maanaam kon kooku yow yaa ngi ca service su Serigne Touba. Waaw, sa lépp xasaayit la. Waaw, kon loolu rek dañ ko ciy ñaanal. Encouragé ko ci. Ba fu mu bëgg yéeneem, saa borom defal ko ci barkeb Serigne Touba.
Jërëjëf sëñ Sidi.
Ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoo ngi seetaan.
Jërëjëf.
Ak sopp yeeg yëpp nag.
Jërëjëf.
Yow it sëñ Asib, ñu ñaanal la comme ni la sëñ Bassirou wax rek.
Jërëjëf.
Suñu borom defal la tawfiix.
Amiin, ñu bokk ñun ñëpp.
Ak taysiir.
Amiin.
Ba li nga bëgg sa àdduna yaa ko xam.
Amiin.
Yàlla na ko sëriñ bi defal, télé bi Yàlla suñu borom yokk ko. Ci barke Seexul Xadiim.
Amiin, amiin.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Sidi, sëñ Ousseynou, bëgg nañ. Comme émission baa ngi doon Al Ihsan, dafa ñëwoon tey Cité Senghor gii dalal sunu mag, sunu xarit, sunu magum taalibe mu sëriñ Ousseynou Ndiaye Xasaayit. Gis ngeen oot ca départ ba li mu fi mu tàmbalee am njàngam ak fi nga xam ne fa la ko sunu borom ya toll, fi mu toll jamono ji ak li nga xam ne moom la mbébét di ko waajal di ubbi pour bëgg a ubbi internat bu mag, tudde ko internat ci wàllu njàngale alxuraan ak jàngum xasida. Di ko ñaanal sunu borom li mu ci yéene Yàlla na ko kàttan gi ëpp ba lépp mën a taxaw ak jàmm ñu fekke lépp. Tey télé bi Al Ihsan ni dalal sëñ Ousseynou Xasaayit, sëñ Ousseynou Ndiaye Xasaayit. Gis ngeen li mu waxtaan ci digganteem ak kilifa yi, wax ko ci digganteem ak jàngkat yi, wax ko ci digganteem ak nit ñi, nga xamante ni lépp rek jàmm rek moo ko lal ak cofeel la ëmbal ñëpp ak yéene bi nga xamante ni am na ko ci ki koy wax bisam ci bis mi dem yëpp, nga xamante ni xeebalu aussi, xeebalu kenn daraam. Di ko ñaan suñu borom gën la kàttanal, suñu borom it gën a yokk sa wér, sunu borom dem la ba nga doon ay maamaati maam, ba ñi nga xamante ni sunu borom def na ngeen ñu nekk ak yow it, wax dëgg Yàlla su doon kàttanal leen ba ñu dem ba yeneen Ousseynou Ndiaye di génn. Sunu borom mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Sa diggante ak sëñ Sidi mi itam, Yàlla bu ci setaane am yool, ndax ku la gis-gis la Sidi. Waaw, man moom ñu ci koñ bi laa ci ko daanaka sama set sama carrière yëpp ci Senghor laa ko defee. Nga doon sunu xarit, doon sunu mag. Kon émission booy naan Al Ihsan a ngi noonu, incha Allah rabbi ajjuma lay daw ci kàttanu sëriñ bi. Ajjuma suba bu dellusee lañ koy teg ñu daw yi nga dalaloon tey nag sëriñ Ousseynou, di ko ñaanal suñu borom gën a guddal ab fanam. Kon kii doon def émission bi mooy sëriñ Baye Ass Ngom. Baye Ass Ngom sax laay wax Zikur laa, ndax sëriñ si moom mooy jàngkat yu mag yeeg yenn kii, ñun dañuy tës tës nii rek. Baye Ass Ngom Zikur laa moo doon def émission bi tey, ñëw dalal tey sunu mag, sunu xarit sëriñ Ousseynou Ndiaye Xasaayit, ànd ak sunu réalisateur ki caméraman bi kii maam El Hadj di sunu xarit. Wax dëgg Yàlla di nit ku yaru itam, di la ñaan sunu borom gën la kàttanal, di ñaanal télé bi itam RTT TV, sunu borom gën koo yokk ba mu doon télé bi gën a mag ci dëkk bi, ci ndax ku gën a jege gën a yey, ndax mooy sunu télé. Wax dëgg Yàlla ndax ci laa nekk. Wax dëgg Yàlla itam ñu bari doon nañ ma kii bëgg kii, waaye fii la ko sunu borom dogale. Di ñaanal su directeur télé bi di sëriñ Mamadou Seck, sunu borom gën koo kàttanal, ak directeur de programme bi sëriñ Khadim Souare, di sunu xarit, di seen xarit itam, Yàlla na ko sunu borom gën a kàttanal. Kon ba incha Allah rabbi ba beneen yoon rek ak keneen ki ñuy dalal rek ci ëttub Al Ihsan. Jërë ngeen jëf.
سلمت من الأحداث.